Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sëriñ Alaaji Baara Mbàkke.
Mbàkke, maa ngi lay siyaare.
Moom Sëriñ Fallu.
Ñu ngi sant
Sëriñ Tuubaa am dëgg la. Sëriñ Tuubaa bu wér a wér a wér.
di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké
Nee na di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke.
mu yàgg fi te wér.
Mu yàgg fi lool te wér.
Naal bii mu naal ci liggéeyub Serigne Saliou, Yàlla na ko matale,
Nee na naal bii mu naal. Liggéey Sëriñ Saliou bii. Nee na Yàlla na ko mottali.
Yàlla na ko mat, Yàlla na fi yàgg.
Yàlla na fi yàgg.
Dimbali nañu.
Nee na dimbali na nu Sëriñ Cheikh.
Sëñ Abo, maa ngi lay nuyu te di la siyaar.
Nee na Sëriñ Abo Mbàkke. Mi ngi lay nuyu te di la siyaar.
Tey bëgg lool ci sa teew.
Tey dégg lool ci sa teewaay Mbàkke.
Nëga ni daaw
Nee na ni nga ñu daaw.
nii nga ko defee woon.
Nii nga ko defoon.
Ginnaaw bi liggéey bi noppee,
Ginnaaw bu liggéey bi noppee.
yaa fi teew ñaanal nu te mu doy nu sëkk nag.
Nee na yaa fi teew. Ñaanal nu. Te mu doon sëkk nag.
Sa teewaay bii wuutale wuñ ko ak teewaayu sëriñ bi.
Nee na sa teewaay bi Mbàkke. Nee na wutale ko ak teewaayu sëriñ bi.
Ab sag bu rëy la ci ñun.
Nee na ak sag bu rëy la ci moom.
Lu ko dàq fuuf mi ngi ñëw.
Lu ko dàq fuuf moo ngi ñëw.
Ndax sëriñ Cheikh mooy sëriñ Saliou, te sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw.
Nee na ndax sëriñ Cheikh mooy sëriñ Saliou. Te sëriñ Touba amul tànk ginnaaw.
Ab dëgg la amoon rek man na lu ko raw mën na fay amaat.
Nee na lu fa amoon rek. Lu ko raw mën na fee amaat.
Li fekk ñu ngi tegu ci li mu bëgg moom sëriñ Cheikh.
Li feek mi ngi tegu ci lu mu bëgg moom sëriñ Cheikh.
Yàlla nan ci tegu te mu yàgg fi te wér.
Nee na Yàlla na ci tegu. Te mu yàgg fi lool te wér.
Li ci des mooy liggéeyu barabu Matlabul Fawzayni,
Nee na li ci des mooy liggéeyu barabu Matlabul Fawzeyni.
nga xam ne sëriñ bi bëgg nañoo dimbaliwaat
Nga xam ne sëriñ bi bëgg nañoo dimbaliwaat ngir tàbbal ñu ko.
ngir tàbbal du fa. Liggéey bi nag bu ma delloo Touba dinaa jéem, dinaa ko seetiwaat, ndax daa am nu mu ko bëggee.
Nee na liggéey bi nag bu delloo Touba dana ko seetiwaat ndax daa am lu ko sëriñ bi bëggee.
Bu ñu demee ba teewlu loolu na mu ko bëggee, dinaa leen ko yeggale.
Nee na bu demee ba teewlu loola na mu ko bëggee dana leen ko yeggale.
Sëriñ Abo gi fi
Sëriñ Abo ngi fi
man noo dimbali lool,
mën noo dimbali lool
dinu tette fu nu teg sunu tànk mu wax nu ko.
dinu tette. Nee na fu ñu teg suñu tànk mu wax nu ko.
Bu baaxee mënuñu wéyaleel, bu xamee ni am na nu mu demee mu jubbanti ñu.
Su baaxee mu ñu wéyaleel. Ba xawee am na mu mel mu jubanti leen.
Looloo tax ànd bi neex. Macha Allah.
Nee na loola tax ànd bi neex.
Waaw, ànd bi ànd bu dëggu la, ndax du ma bàyyi ma juum.
Nee na ànd bi. Nee na ànd bu dëgg la. Nee na tax du ko bàyyi mukk mu juum.
Loolu nag maa ngi la ciy sant.
Nee na loolu nag ñu ngi la ci sant Mbàkke.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Nee na Mbàkke mi ngi lay sant bu baax a baax a baax. Nangu ne
Ab sëriñ dana ko taxawoo taalibe
ab sëriñ dana ko taxaw ab taalibeem
mu mate ko ni sëkk nag,
mu mat ko sëkk. Nee na
xam na lañ ma boole woon ak waajuram
te nee na xam nga lañ ko boole woon ak waajuram mu jàpp loola.
mu jàpp loolu. Kon bu sëriñ Abo ñëwee
Nee na kon bi sëriñ Abo ñëwee ci ak mbaaxam ak taalibeem, nee na yëkkati ay kaddu jëmale ko jëmm joo xam ne
ci ak mbaaxam jëmm joo xam ne dama ko sopp lool te
da koo sopp lool te gisagu ko, muy sëriñ Saliou ndigal cuun moom sëriñ Béthio.
mu sëriñ Saliou ndax dafa am kóllëre bu ma amoon ak waajuram
Nee na daa am kóllëre gu mu amoon ak sëñ Béthio jamonoy sëriñ Béthio
jamono yi sëriñ Béthio di togg añ tombeeg dimanche bi ko Dakar
di togg ay añ ci mbedd wa digg Ndakaaru di ko indi kër sëriñ Tuubaa gi si Abdoulaye nekk.
di ko indi kër Sëriñ Tuubaa bi sëriñ nekk. Sëriñ Saliou daf ma ko boole loon moom,
Nee na sëriñ Saliou da ko boole woon ak moom,
ma ne ko doo ko wutal ay ndima
daan na ko dee ko wutal ay ndima.
ba ma njëkk a xotti.
Nee na ba mu ko njëkk a xottil, nee na Yàlla mi amul kumpa, nee na bu mel nii la ko ñoom muy sëñ Sohaybu.
Yàlla mi amul kumpa xam na ne lu mel nii laa ko ñëwee. Wallahi la xam Yàlla laa ko seedeel.
Nee na wallahi azim, nee na Yàlla la koy seedal.
Sëriñ Saliou moo ma boole woon moom.
Nee ko sëriñ Saliou moo ko boole woon ak moom.
Suñu masaan gàmmu ba noppi, su masaan defar nag yi ba di ko indi ci tool yi, su masaan fekk njàppandal sama cin bopp waaye daanaa ko denc daanaka lu mat weer.
Bu nu masaan a gàmmu ba noppi, nee na bu masaan defar nag yi ba ko di ko indi ci tool yi, su masaan fekk njàppandal, nee na ci loolu ba woon la ko sëriñ bi jox. Nee na daana ko denc lu mat ak weer.
Loolu sëriñ Béthio defal na ma ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ne
Nee na sëriñ Béthio defal na ko loolu. Nee na ak yeneen yeneen yoo xam ne neexul tudd ci mbooloo.
ñoo ko tudd ci mbooloo. Dañu ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla dolli ko yërmande, Yàlla dolli ko ay tawfeex.
Nee na kon nañ ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla dolli ko yërmande, Yàlla dolli ko ay taw.
Kon yow xaaroo baat boobu, ndax saa su nekk yaa ngi saytu ndigal sëriñ bi jox la ko ko bëgg di xaaraat yeneen ndigal.
Nee na kon yow xaaroo baat boobu de, ndax saa su ne nee na yaa ngi saytu ndigal sëriñ bi jox la ko nga defe ko ni mu ko bëggee, di xaara yeneen ndigal.
Kon baat boobu miin nga ko.
Nee na kon baat boobu min nga ko.
Sëriñ bi nee na jërëjëf, sëriñ bi nee na jërëjëf, jërëjëf sëriñ Saliou.
Sëriñ bi nee na jërëjëf, sëriñ bi nee na jërëjëf, jërëjëf sëriñ Saliou Thioune ndigal.
Ñu ngi lay sant nag bu baax ci turu mbooloo mi nga àndal ñëpp
Nee na mi ngi lay sant bu baax ci tuuram mboolem cantaakoon mi nga àndal yëpp ak mboolem ak ñi fi ñëw yëpp, fu waay mën a jógee xamal ni daal sëriñ bi xolam sedd.
ak ñi fi ñëw ñëpp, fu waay mën a jógee xamal ni daal sëriñ bi xolam Man na butuma ci dara.
Nee na nëbbatuwul dara ci li mu doon.
Suñu Fall la jur sama baay.
Nee na Sëñ Fallu jur baayam.
Waaye sama baay bi nga xam ne daawul dox ci kumpa, moo ma jox Serigne Saliou.
Nee na waaye baayam bi nga xam ni daawul dox ci kumba, moo ko jox Serigne Saliou.
Te booba doomi Serigne Fall yaa ngi fi.
Te boobu doomu Sëñ Fallu yaa ngi fi.
Mu tuddee ma Serigne Saliou, jox ma Serigne Saliou.
Mu tuddee ko Serigne Saliou, jox ko Serigne Saliou.
Kon man lu ma am Serigne Saliou, du ma ko nëbbu, du ma ko làq ko.
Nee na kon lu ma am Serigne Saliou woo. Nee du ko nëbbu, du ko làqal.
Ndax sëriñ bi daf ñu koy yebaloon li sëñ Béthio demal di togg di jox Baay Faal. Booba foofu booba yëf yi yombul.
La ilaha illallah.
Léegi booba dara yombul. Ci jamono jooju la sunu jàmbaar ja dugg ci àll bi, def fi lim fi def, tabax fi daara yi. Sëriñ Saliou lu ñu yëkkati ci daara yi mu yëkkati ko jox mu dugg fi ak njàmbaaram nga ak ngoram nga ci jamono yu jafe. Booba mbooloo mi doole demewul woon nii sax, waaye bëggam Sëriñ Saliou moom mottali lépp. Lu mu bëggoon a jëf rek jëf na ko. Waaw waaw, moo ñu may lii tey ñun ñu am. Ma ñëw fii ci tool yi ci 24 heures ñu def fi liggéey bi ñu fi def. Serigne Cheikh mu tedd mi nga xam ne mooy Serigne Saliou ci ñun, mooy Serigne Béthio ci ñun.
La ilaha illallah. Maa la ko wax de.
Moom moo yebal léegi Serigne Abo ngir mu yeewi ñu. Kon nag am nañu ak yeewiku Serigne Cheikh. Te di xaaraat yeneen i ndigal, ndax ñun duñ ci jóg. Waaw, ndigal li moom sëriñ bi ndigal lu rot rek mu jox ñu leneen. Waaw, loolu rek. Waaw, dootul dakk, dootul dakk. Yaa ngeen jëf, ñu tàllal loxo yi.
Na ñëpp tàllal loxo.
Ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou, lépp lu ñu fi liggéey Yàlla na ko sëriñ bi nangu, Yàlla nañ ci daje ak ngërëmam. Moom sëriñ bi defal ñu ci tawféex, defal ñu ci gudd fan, defal ñu ci wér. Barkeb Sëriñ Saliou ñu defal barke, barkeb Sëriñ Saliou Yàlla dañ ko tawee dëgg ni déwén. Barkeb Sëriñ Saliou.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.